Le 15 juillet di date bu tiis, dëppoo ak bés bi fi Sëriñ Saaliw Sow radiyallahu taala anhu bàyyeekoo woon, ginnaaw bim jeexalee ak dundam ci toolu lislaam ak défendre yoonu murit ak tasawuf ak mottali liggéeyub Sëriñ Sàmbay radiyallahu taala anhu. Sëriñ Saaliw Sow moo ngi gane woon jamono le 7 février 1957 ca Kaolack. Sëriñ Saaliw Sow di doom ci Sëriñ Cheikh Malick Sow, bokkoon ci magi Cheikh Ibra Fall yi daan ko sàmmal ak juram. Sëriñ Saaliw Sow waa juram wu jigéen moo ngi tuddoon Soxna Ummu Kalsoom Njaay. Sëriñ Saaliw Sow bi mu amee 5 ans si la ko baayam sëñ Cheikh Malick Sow jébbal turandoom bi mu ko tuddee di Sëriñ Saaliw Ñang bu Daaru Tenefut, ñu gën koo miin ci Sëriñ Ngunna Ñang. Bokkoon ci taalibe yi Cheikh Ibra yi daan yar, bokkoon ci taalibe yi Cheikh Ibra yar, di nijaay sëñ Moodu Aminta Faal. Daaru Tenefut nag moo ngi nekk ci wetu Gosaas. Sëriñ Saaliw Sow nekk ca daaray Sëriñ Saaliw Ñang ay at, boole jàng ak tarbiyawu ba Sëriñ Saaliw Ñang wàcce ko, mu delluwaat Kaolack ci ay waajuram, nekk ci ab liggéeyam, boole ko ak di gëstu xam-xam ci daaray majaalis yi. Jaar na fu bari ci ay daara yu nekk Kaolack ak ay boroomi xam-xam, bokk na ca Sëriñ Muxtaar Jaañ, jàng na ci moom grammaire arabe. Sëriñ Cheikh Diaw moo ko jàngal téere Sëriñ Tuubaa yi, moo ko jàngal itam xam-xamu arut ak bayaan. Sëriñ Basiiru Njaay jàng na ci moom wàllu luga, maanaam langue arabe. Sëriñ Mansour Ñang jàng na ci moom téere xam-xam yu wuute. Sëriñ Mohamed Dieye, ñu gën koo miin ci Oustaz Dieye, moo ko jàngal tafsirul Quran, ci moom la amee diplôme tafsir. Ginnaaw gi nag ci la gisante ak Sëriñ Sàmbay, mu tette ko ci yoonu tasawuf, daan ko tegtal ay téerey tasawuf, mu koy wut di ko jàng ba ni Sëriñ Sàmbay làqoo. Waaye laataa Sëriñ Sàmbay di làqu, tuddoon na ñu ko war a wuutu ci xam-xam ci ginnaawam, waaye Sëriñ Saaliw Sow bokk na ci ñi mu njëkk a tudd. Sëriñ Sam wax na ne Saaliw Sow du déglu di wax, waaye day dem ca téere ya daldi jàng ba am lu ko leer door a wax. Sëriñ Saaliw Sow daan na def ay tukki ci biir réew Afrique yu mel ni ki Mali, Guinée, Gambie, Gabon ak Côte d'Ivoire. Daan na def ay waxtaan tamit ci Europe ak Amérique. Sëriñ Saaliw Sow ñu xàmmee woon ko ak kàddu gu leer te jolli, buy wax day tàbbi sa xol, ndax dafa gëmoon li mu doon wax te di ko dund. Jekku woon fànn yu bari, daan tontu ay laaji fiq yu jafe. Ay waxam yépp lu daan boole jullit yi la woon, waaye kenn mësu koo dégg mu wax luy tàqale jullit yi. Mu nekkoon ku gëmoon Sëriñ Tuubaa, nekkoon ku soppoon Sëriñ Sàmbay, nekkoon ku bëgg tasawuf te xamoon ko lool, nekkoon ku amoon culture générale, xamoon lu bari ci ni àdduna bi di doxee ci wàllu politique, rawatina monde islamique bi. Nekkoon ku xamoon histoire, nekkoon ku pote bu mën a way. Bari na xasida yu mu way ci arab ak wolof. Bokk na ci xasida gi gën a siiw mu di yaa taalibal xilli, mooy xasida bi mu woyoon Sëriñ Sàmbay te jàng ko ci kanamam. Lislaam ji sànku ji na woon, Bàmbaa ko dab ci biiri noon. Lislaam ji sànku ji na woon, Bàmbaa ko dab ci biiri noon. Xasida gi am na ñu ne sax sëñ Moustapha Ka moo ko way, waaye Sëriñ Saaliw Sow moo ko way. Sëriñ Saaliw Sow moo ngi fi bàyyeekoo woon dimanche le 15 juillet 2018, fekk mu daggoon billet avion ba noppi, di waaj a dem Amérique ngir teewee Bamba Day ba fay am at mu nekk. Amoon yéeney jaar Maroc wuti fa ay téere ak nemmeeku ndawi yoonu murit yu jàmbaare ya fa nekk di liggéeyal Sëriñ Tuuba ci xam-xam ak moolaat téere yi xam-xam yi, ku ci mel ni docteur Souhaïbou Diaw. Waaye Yàlla moom ko laataa muy dem ca tukki booba. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te aar njabootam gi yépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Murtada Sow mi nga xam ne mooy.